Hôpital. Ñu jàpp Sonko, perfusé ko. Jigéen jooju dañ koo perfusé ci biir hôpital bi. Ñu jàpp Sonko, lépp na selaw. Man cundum ma génn Sénégal. Booba dañ koo karkaral ba jox ko, jox ma ko téléphone, mi ngi ci biir lalu hôpital France gii la. Kooku xale yi buñ, déedéet, Espagne la. Xale yi buñ jaaree ci gaal gi, moo leen di daa bokk ci ñi leen di accueillir. Ma ne ko ñi ngi doog a am ndam. Mu ne ma kon tey laa tane. Man procès bi, Yàlla suñ boroom moo ma ko wan. Moo tax ku naan procès nangam di sikkal ak def yëf, ñoom ñépp dañuy faatu. Barke yonent Yàlla Muhammad laa lay giñal. Procès bii ku koy gàllankoor te muy dëgg ci yow, fitna ci ngay dee te da ngay faatu. Man xam naa li may wax, man am naa lu ma gis.
Da nga gisaat ay faatu.
Gis nga ñii nga gis ñu mel ni luy contre. Dama laa waxoon na la ñooy wax ba dugal seen bopp.
Dëgg la.
Léegi dañuy wax ba faatu. Samay wax nag day mel ni lu xoromu.
Waaw.
Waaye danañ ci yegg.
Yaa waxoon ni Sonko du tëj kenn, ah vraiment. Donc ñoom ñooy wax ba tëjlu seen bopp. Tey boobu nga wax dañuy wax ba faatu.
Dee dama cee gis ay dëj, dama cee gis ci ñoom ay soog te mooy dëgg.
Ci opposant yi.
Dama cee gis ñoom seeni jabar génn di weerante ba wàllum yoon am ci. Moo tax léeg-léeg ma gis kuy attaqué Sonko wala Jomaay, ma ne ko tee ngaa lijjanti sa kër gi. Man Yàlla suñ boroom daf may wan lu ma bëgg a xam, dama koy xam. Loolu Yàllaa ma ko may de.
Ci wàllu seet, dëgg la.
Ci seet nii. Sénégal benn giskat la fi Yàlla teg ci jamono ji, muy Serigne Mara Niass, muy man mii. Li tax ma koy wax du dara, dama koy sante Yàlla mi ma ko jox. Bi mu nee Jomaay yaay président, dafa taxaw ne maay président.
Bi
Bi ma xamalee na ma yaa koy yor heure bu ma ko mënatul, man mi leen wax loolu kay danañ ci yegg. Ay faatu kaso yi li gën a sedd ci ñoom, ku dem ci kaso gi da ngaa noppalu, santal Yàlla.
Bi ngay mujjee génn, da nga waxoon ay kilifa yu bëri yoo xamante ne dinañ leen di jàpp. Ci ginnaaw bi am na ay kilifa quand même yu nekk ci kaso bi vraiment. Donc bu ma cité Lat Diop, cité Farba Ngom, cité Tahirou Sarr, wax dëgg Yàlla bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi.
Am na ci koy waaj a génn sax. Bëgguma, xam nga nag, bëgguma sax di développer ci ñooñu ay mbir, ndax man réew mi ma ñor ak Sonko.
Ndax dafa desaat yeneen kilifa yu war a dem kaso?
Yu war a dee.
Waaye sëñ bi, déet waay.
Nga naan ma kaso. Sénégal lii lañ namm. Dijja, xam nga ne man damaa naroon a bàyyi yépp dem toog.
Lan la la Sénégal ay def bañ mérito sëñ Mara bàyyi seet en tant que nit koo xamante ne bii moo leen di seetal lu xew?
Dijje, na kenn ku nekk bëgg jëmmam te nga bañ a bëgg kenn. Sénégalais day wor. Gis nga Sonko mi, bu ngeen amul sens, mook Bassirou Diomaye Faye mii dana leen fi bawar réew mi, ñun ñëpp ñu sànku.
D'accord, mais am naa question.
Xam nga lu tax ma bëgg, xam nga lu tax ma wax wax boobu?
Waaw.
Dama laa bëgg a wax li tax ma bëggoon a baseet. Damaa demoon ba jàpp ne benn sénégalais wala kenn nit jëratul ngay def sax lu baax, ndax nit ñëpp dañuy war, dañoo foo. Da ngay jëflanteeg ñoom teraanga, ndake ñoom ñi ngi ci ay pexe pour rey la.
Ok.
Sénégalais yi nag xëy na am na yu bari duma ko mën a développer.
Waaw.
Waaye dama leen di tënkal na leen nañ gën a moytu.
Kon tentative d'assassinat bi jëm ci sëñ Mara, loolu dëgg la?
Loolu dafa am.
Dañ la doon bëgg a rey.
Loolu moo am. Moo tax ku naan xanaa ki, mais jéggal naa ñëpp. DJ.
Bon, écoute, sëñ Mara, xam nga ki la doon bëgg a rey wala xam nga ñi la doon bëgg a rey?
Ah waaye non, man duma Duma wax lu ma xamut.
Parce que yow nee nga ku la jege, ku la jege la. Ku la jege moo la bëggoon rey nga wax.
Dëkk bi lii laa lay wax, dafa bari ay raykatu nit yu fi nekk te ñiñ koy defloo doo leen ko fooge.
Non mais écoute, sëñ bi.
Gis nga lii bu ma ko waxoon. Da ngay déglu ma wax la li ma lay bëgg a wax nii, bis bu ma ko waxee.
Ok.
Papa dana daw doom, jabar dana daw jëkkër, jëkkër dana daw jabaram. Waaye sañ naa alerte daan ne moytu leen, ku ci nekk na nga wóolu sa bopp.
Te nga xam li ngay def te sa bopp képp doy la. Nga def la sëñ Mbàkke soxna loo waxoon. Nit amul lu dul jëmmam. DJ, man alerte laa man, waaye am na détails yu sew-sew yoo xam ne passé naa ko, dootuma ci wax. Xam nga li ma dese ci sama àdduna lan la? Jaamu suñ borom.
Mais il faut nga leeral de.
Mënu li ma fi musumaa def émission bu mel nii. Li ma leeral nii tey.
Il faut nga leeral de.
Dama ne dégg leeral.
Dañoo fayoon nit pour mu rey la?
Déedéet.
Wala dañoo fayoon ay nit pour, wala da nga amoon ci ay nit confiance yoo xamante ni bi par contre ñoom ñoo wëlbati ko woon, bëgg la fexeel?
Non, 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 du loolu yëpp.
Non, mais yaa ngi Yaa ngi
Loolu daal xoola. Non, non, loolu xoola, loolu yooyu damay ñaan nit ñi rek, bu kenn wóolu kenn, na kenn ku ne wóolu sa bopp. Man sëñ Mara du ma wax lu ñaaw, du ma ko def. Yii Yàlla indi ma, ma koy refele di ko wax ci dëkk bi. Xam nga lu tax? Bëgg nit ñi am jàmm rek. Waaye bu doon sama jëmm ak sama jëmm, li gën a jafe Sénégal la ma Yàlla may. Mooy man Sëriñ Mara, ñépp ma bëgg. Te nit ñi buñ la bëggee, sa soxla du tag. Te sax man Serigne Saliou daa jiitu ci man ba sama soxla musul tag. Waa bu may alerte loo di leen moytu loo. Bul xuus ci débat, bul bokk ci ñiy kaa ak di détail.
Bon, comme bëggoo leeral, comme bëggoo leeral, Nañ ko yemale foofu.
Nañ sant Serigne Saliou ne lépp lu ma am moo ma ko defal.
Parce que man dama yaakaaroon ne nit ki Nit ki bu la defee tentative d'assassinat wala ñu yabal ko.
Doy na sëkk. Non. Nañ jéggale rek.
Pourquoi jógoo porter plainte wala nga jóg quand même?
Man sama ngor mayuma may pelante nit di ko yendal police mu fay am benn minute.
Ndax nit
Man damaa bëgg nit. Gis nga man jaam ñii, yërmande ji ma leen di xool ak di jàppalante ak ñoom, bëgguma leen a lor. Moo tax ma ne la baal naa ñépp, waaye nag it kuy bañ a gis Sëriñ Mara, booy boo nga faatu.
Ndax lan? Gën nga samp?
Sëñ Mara à retour.
Ok, gën nga samp quoi.
Sëñ Mara, je suis là.
Ci wàllu seet.
Il est bien habillé.
Pare nga pour
Il est préparé pour tout.
Pare nga pour seetalaat ñu ci état comme ni nga ko daan defee, parce que Bassirou ak Ousmane Sonko quand même seetal nga ñu ci ba ñu egsi fii. Pare nga pour continuer?
Yow man gëmoo ne tàmbalee guma seet. Yow DJ, gis nga réew mii di Sénégal, man la fi Yàlla teg ci jamono jii may waxee ak yow. Loolu li tax loolu tooguma di ko wax nii, ku mu neex ak ku mu naqari la. Boo ko weddee nga ñëw yow ma wax la yow lan la.
Non, man baax na. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, président Bassirou ak Ousmane Sonko. Ñu bari dañuy wax seen tàqalikoo, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Vraiment, lan moo ciy sa xalaat? Ñu bari dañuy bëgg peut-être ñu tàqalikoo.
Ñoom dañoo xamul Bassirou. Bassirou dina fay Sonko ba wis ko. Bassirou bëggutu àggale sax nguur gi. Maa la ko wax man. Kon kuy ku koo xam ne nguur gi da ngaa am yéene Sonko àggale ko, nooy tàqalikoo ak moom? Man nañoo tàqalikoo nag, ñu du tàqalikoo amut. Ñiñ naan nguur day dofloo nit, loolu Bassirou Diomaye Faye bokku ci. Diomaye nguur du ko dofloo.
Le pouvoir rend fou bi ñuy wax du dal Diomaye.
Déedéet.
Ok.
Yéen da ngeen a jàpp ne gor amatul. Sénégalais dafa jàpp ne lépp looy def am na loo nëbbu ci suuf. Ba ci ñaan gii ñuy def, dañoo jàpp ne kenn mënatut a ñaan, kenn mënatut a seet. Wala nga déggu dof daal ne lii xew suba Yàlla rekk ko xam. Te mu xam ne suba bu ne sama jabar toggal ceeb, xamoo ne ceeb lay togg. Te Yàlla gën ñoo xamal lu gën a jege loolu. Boo xamul neel xaw ma, boo manul neel manuma. Waaye dijje man sama ñaari gaa yi la ma ci waxoon laa ci wax, soxluwuma dara ci ñoom.
Bon, comme da nga tëj Comme da nga tëj woon pendant un an, dama la bëgg a wax ay mbir yu fi xew sa ginnaaw.
Nañ leen barak ñu defar réew mi.
Ousmane Sonko wax na fi ne am
Est-ce que lii xew daawuma ko xewal?
Ousmane Sonko wax na fi ne am na koo xam ne kontam fekk nañ ci 1000 milliards. Bon, ci sa tëju bi la ko waxee, xam naa mën naa am itam di nga ci indi tontu wala ngeen di ci leeral ci loolu Ousmane Sonko.
Lenn rek laa ciy tontu, li Sonko wax dëgg la, duma ko paase.
Ah bon?
Li Sonko wax mooy dëgg.
Lu mu wax dëgg la.
Da xam nga ne Sénégal Sonko rek moo fi góor ci bi fi Macky nekkee. Génn góor a fi taxaw jàkkaarloog Macky muy président Ousmane Sonko. Booba ñépp a ngi fi woon. Kooku tey bu ma waxee lii duma ko gëm.
Kooku bi muy songu Macky, ñépp a ngi seeni kër toog di ko xool. Ku yab Sonko daa fekk Macky dem Maroc. Ku yab Sonko daa fekk Macky dem Maroc. Waaye bi mu nekkee fii ci palais bi, kenn rek a daan taal live 20 heures, xaar leen ma ma jàkkaarloog waa ji. Kon kuy yab Sonko tey di weddi ay waxam wala nga naan lii la fa fekkoon nag di ko.